Nee na wa in takun ndem da ngaa nekk mubtadi an di tàmbali, nga xam ne da ngaa nekk ci sa njëlbeenu tàmbali di dikkar, kon nee na subaa fan na fi dàq ga awlaa moo gën a yey maa taazimi ànd ak màggal ga yaa uqi yow mbokk mi. Ne su fekkee da ngay door a tàbbi ci yoon woowu, lu mel ne nga ne ci sa bidaayatu suluk di sóobu ci yoon Yàlla tàmbalee di sikkar, njëlbeen gi dañuy bëgg nga gën a dëgëral, boole dàq la nga war a dàq ci Yàlla ak màggal ko te bi ko ci yow. Moo tax ma ne bi laa ilaha illallah, ci laa ilaha illallah. Wa in takun ndem da ngaa nekk mubtadi an di door a tàmbali, fan na fi dàq ga awlaa moo gën a yey maa tansimi ànd ak màggal ga bi ka ci yow yaa oqoy yow sama mbokk. Mooy loolu moo gën a yey ci yow, ndax da nga war a tàmbali boole dàq ak màggal ba am yenn tolluwaayu dëgër ci tawxiid. Moo tax ma ne loolu mooy bi laa ilaha illallah, mooy ci booy jëfandikoo baatub laa ilaha illallah. Ndax boo ne laa ilaha rek dàq nga lépp, saxal nag Yàlla rek muy illallah, mooy wax nga ne kenn du Yàlla, lenn du Yàlla lu dul Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Boo ne laa ilaha rek mooy dàq nga, màbb nga lépp lu dul Yàlla rek mu rot ci suuf, nga jëmmal jëmmi suñu borom ci subhaanahu wa taala, tax nga ne illallah. Mu nekk ñaari baat yoo xam ne boo leen di wax itam duñu bëgg nga tàqale leen ab diir. Soo ne laa ilaha rek na nga daal di jàll wax illallah, ndax day def ne bi nga ne laa ilaha rek lépp nga daaneel, mooy dara dara rek amul, dara rek du Yàlla. Léegi nag kon faaw nga gaaw jàll ci illallah ku dul Yàlla, waaye doo ko mën a wax rek taxaw. Kon njëlbeen gi nee na kii zikkar day tàmbale ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga xam ne yaa ngi wax ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Leeraloon naa ci bind yi ci ginnaaw bi nga jëlee baatub laa ilaha illallah di ko zikkar ci maanaa yi yim lay yóbbu, ndax jëmmi laa ilaha illallah mboolem asmaullahi husna yi rek dafa ñibbisi ci biiram, ci biiram la ñu daxañu. Soo sikkar laa ilaha illallah ci la maanaa yooyu di toj, maanaay baat yooyu di génn di génn di génn di feeñ ci yow nii, nga xam ne mboolem asmaa yooyu rek benn bu ci nekk mi ngi ci biir laa ilaha illallah, nga xam ne buñ ci jëloon rek mën nañ koo toj leeral la ni mu feeñee ci biir laa ilaha illallah. Moo tax muy lu doy waar. Moo tax laa ilaha illallah sëriñ bi di la wax naan la mooy daj dëpp gi, mooy li nga xam ne kenn du ko romb jëm ci lenn, ndax lépp daa nekk ci biiram. Waaye nag ci njëlbeen gi dañu bëgg nga jël ñaari baat yëpp muy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Soo koy wax yaa ngi wax ni kon Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waxoon naa ne loolu ci njëlbeen gi ci nga jàpp baat yi di ko wax, sa xel di daw ci li nga xam ne mooy maanaa yi, mooy Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye boo ci gënee dëgër rek, gën a dëgër, gën a dëgër, su yàggee tuuti rek sa xel day rëcc ci maanaa yi rek, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye day tàmbalee toj baat bi, maanaam day baat bi ay maanaam day tàmbali di firiku ci sa xel, ndax da ngay daal di am mafhum ci ne kon kat buñ ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, kon kay mooy Yàlla rek moo am kàttan, kenn amul kàttan ku dul moom. Alquran dëggal la ni wallahu ala kulli shay'in Qadir. Nga gisit ne kon buñ ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, da ngay gis ne kon Yàlla rek moo xam, kenn xamul ku dul moom. Ba tey alquran dëggal la ci wallahu bi kulli shay'in alim. Noonu ni la mbir yi di feeñe nànk-nànk, ndax léegi doolu moo lay yóbbu ci nga xam ne kon ndekete Yàlla rek mooy dundal, kenn dundalut ku dul moom. Yàlla rek mooy rey, kenn reyul ku dul moom. Yuhyi wa yumiitu daal dikk feeñ ci yow nii, nga xam ne da ngay gis ne kon ndeke Yàlla rek mooy joxe, kenn joxewul ku dul moom. Yàlla mooy xañe, kenn xañewul ku dul moom. Te Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy joxe te kenn du ko jox, mooy xañe te kenn du ko xañ, mooy dundal te kenn dundalu ko, mooy rey te kenn du ko rey. Maanaam laa ilaaha illa noonu lay firikoo ci yow ba nga xam ne noonu mu jàppe ayatul quraan yi noonu lay demee ba jàpp asmaaw yi, tur yi di ci feeñ ci biir. Comme leeraloon nañ ci ginnaaw lu bari, du jar ñu ci dellusiwaat. Li ci am ëpp importance mooy ki ko jël di ko def moom yi ma wax ni yëpp dana feeñ ci biir xelam ak xolam ak ruuxam, ba dana xam bu baax baax fan la ko laa ilaha illallah di yóbbu. Mu ne nag wal muntahi, aji daytal ji, muxtasirun, aji gàttañu lay doon bi Allah, ci Allah.